Waaye ñu bi nekk bi deux voies yi. Tribune yéene kaay bi.
Waaw.
Ali moom enu bu ko kenn en jumaa ji moom. Nee na dafay def en tant que témoin.
Kese.
Police lu mu bëgg. Daa fekk te moom daa fekk 2014.
Dañ ko woo donc.
Ñi fekk ci réew mi, ñi fekk ci réew mi, fu mu nekk, ñi fekk ci réew mi, ku si nekk bëggatul woon fekke. Yàlla bëgg ay comme Ali nag sama doom baa bi yaa fekkee.
Waaw.
Moom ñu war nga témoin.
Kenn bëggatul fekkee.
Kenn bëggatul fekkee. Fu mu nekk ñu bëri bëgguñu woon.
Birima de moom xam naa lam fekkee bëri na de, Birima.
Am na si ñoo xam ne boo leen laajee ñu ne nguurug Abdoulaye Macky Sall sa fekku ñu juddu.
Birima lam fekkee bëri
Alors que am nañu ay sët. Bëgguñu fekk dara. Affaire ArcelorMittal gii daal ak nguurug Sénégal moo tax ñu oolu Aly Ngouille Ndiaye mii war a jàkkaarloo juge bu premier cabinet d'instruction. Maire bu Linguère nee nañu dañu ko war a déglu en tant que témoin. Waaw, témoin ci condition signature accord transactionnel bi yi nga xam ne 30 mai la woon 2014 diggante Sénégal ak ArcelorMittal mii. Tribune nee na nag bu ko kenn en jumaa ji. Waxul kéwaloo moo wax moo en jumaa ji di daw. Papa Traoré depuis Paris ma koy nuyu. Ah, selon des informations de Kéwoulo. Dafa leeral. Tribune nee na.
Bu ko kenn yen.
Bu leen ma en jumaa ji. Jumaa ji kay en naa ko waa Kéwoulo. Moo ne dañu woolu l'ancien ministre des mines et de l'industrie ci taawu président Macky Sall. Yéen kaay bi daal dina ci dikk ci convocation boobu. Laata may ñëwaat ci Tribune yéen kaay, L'Observateur daal dina ciy ñëw. L'Observateur yéen kaay groupe Futurs Médias daal dina ciy dikk. Nee na affaire ArcelorMittal la. Aly Ngouille Ndiaye mi war a jàkkaarloo justice bi, l'ancien ministre des mines, ñu war koo déglu tey ji 10 heures. Ku koy seet moom Aly Ngouille Ndiaye 10 heures, maire bu Linguère bi, da nga koy fekk ci bureau bu doyen des juges d'instruction près tribunal grande instance bu Dakar. Dossier sentence ak transaction yi ak ay pièces yu nga xam ne ni warees naa mën a leeral yenn ci ay engagement ak décision yu nga xam ne lën dem na lool ci coow lu ni mel. Ancien ministre Birama Mangara May it ca la bokk. Waaw, ci convocation bi la. Libération kii kon L'Observateur wax na ko. Libération seen na ñëw si ana Libération. Malheureusement amuñu ko, amuñu ko fii, mais il faut ma ñëw. Libération gën na kaa creuser. Mais nee na ancien ministre
génne leen ko Libération foofu.
Waaw, Mame Mbaye, rappelé ne lii nii coow li Libération yëkkati woon na ko mois de février bi. Ne ubbi nañ ci enquête quoi.
Waaw.
Donc lii rebondissement la.
Rebondissement, relance la daal.
Waaw, dañ ko andiwaat, tegaat ko ci table bi. Ancien ministre Birama Mangara en charge du budget ak Amadou Ba de l'économie des finances sur la liste des personnalités à entendre. Ah kon Amadou Ba sa la bokk.
Man, ce qui m'intrigue, c'est mooy lii nga xam ne moom la moo information judiciaire bii ñuy laaj. Parce que s'il y a association de malfaiteurs, corruption, recel, blanchiment de capitaux, escroquerie et complicité.
De malfaiteurs,
Bu louche la.
Ah.
En tout cas Libération Libération nee na coowal li 150 millions de dollars yu ñu viré, ArcelorMittal moo ko viré ci deux sous-comptes Carpa bu avocat français bi maître François, ñu logé ko ci BNP Paribas au cœur du dossier.
Il faut s'attendre à tout daal.
Daanaka lii daal bokk na ci coow.
Parce que dañ ne avocat yi état Sénégal jëloon sax dafa mel ni dañ leen ko doon nëbbu après.
Lan ci lii?
Ñoom Rasek Bourgi.
Waaye ku
150 millions de dollars mooy 90 milliards ah.
90 milliards.
Non, 140 millions.
Mooy 75 milliards.
Mooy ñaata?
75 milliards.
Non, dama ko convertir.
Da ko convertir.
Ak dollar bi léegi quoi. Je veux
Mu nekk
Xam nga 70 foofu na 70 milliards li ñu retracé, surtout ma comprendre. Léegi dafa am 5 milliards yoo xam ne dafa réer. Outre cela, li Sénégal doon demandé 2500 milliards la. Ñu jox ko rek 75 milliards.
Donc 5 milliards la ñuy wër.
Non, non seulement écart bi dafa ngand. Lan moo xew ba diggante 2500 milliards ñu waroon ko fay ñoom ci li ñu laaj, ñu fay 75 kese. Ba pare ci 75 sax 70 yi lañ gis.
70 la ñu gis.
50 milliards yi ba tey ba 2017 suñu nijaay.
5 milliards.
Ñuy continuer di ko laaj.
5 milliards.
5 milliards yi waaw.
Cin faqul bënnul.
Waaw, xam Ne menteñ.
yax ba sa nekkoon ne mes. Thierno Alassane Sall ne cin faqul bënnul. Waaye 37 milliards tamit ñu ngi koy wër ci coowal ASER.
Ah, doy na.
Waaye mais nag kii ginaar gi bi ñu yeewoo gisuñ ko ci cin li.
Fu mu ne?
Ndeke laay rasamaan moo ko lekk parce que carte d'identité fa lañ ko fekk ci ginaar gi.
Très bien. Mais bii nag carte d'identité kan lañ ci fekk? 37 milliards du yax bu ndaw. Boo ko bëggee wanaasu da ngay fot.
Vraiment.
Fu mu nekk Thierno Alassane Sall si puti la téye puti. Baat yi nii ne du jàll. Li muy kotom dafa kotom nii. Taal rallume le débat. Démb dafa jàkkaarloo taskatu xibaar di taal lamp yi moom ca Thierno Alassane Sall.
Lamp yi TAS persiste et signe et fait des accusations sur 37 milliards. Le député revient donc durement à la charge avec de nouveaux éléments. Lu bees tàkk, parce que moom daf ko jaral mu sol dàllam, daal di dem ba fee nga xam ne moo di Espagne ngir soobu ci ab l'enquête am.
Waaw maam, borom 500 yi lu mu wax?
500 yan?
Ak 500 lu ne mën nga koo am.
Anamu?
Mu ngi noonu ci
Ah, kee 500 yi la.
Moom la di.
I Alpha Thiam yow.
Alpha Thiam lu mu wax?
Fort plaidoyer d'Alpha Thiam en faveur de la capitale du Sénégal oriental. Tamba ne demande pas l'aumône. Elle réclame la justice territoriale. Moom du téeméer du ko yóbbu Tamba tamit.
Équité territoriale bi lay wax.
Waaw, mais ak téeméer mën nga du ne Tamba tam ak téeméer mënoon naa di jënti dossier.
Vraiment, dëgg Yàlla moo ko fi waxoon.
Ah, Alpha yaa ko waxoon, mais wax nga dëgg nag, Tamba dañ ko war a bàyyi xel. Affaire ASER gii ak yàqu 37 milliards bi nga xam ne Thierno Alassane Sall mu ngi téye puti ban mu jàll, mu ngay persister. Nee na ay éléments yu bees la andi. Mi ngi interpeller le ministre des Finances sur un détournement potentiel de ces 37 milliards. DG bi nag, DG bu ASER andi na tontu. Nee na ko boo waxee 12 heures midi bee boo nga xam ne 13 heures da nga am sa tontu yow Thierno Alassane Sall. Jean Michel Sène nee na ko coow lee fi bari rek, waaye xam nañu si manipulation ngay dox fii, benn scandale amu fi. Jean Michel Sène mooy wax.
Waaye kii li ñu may jàmm, Thierno Alassane wax lu leer nañ ñi ngi naan ay.
Ah waaw, tamit day tontu nag.
Mu wax lu leer nañ ñi.
Waaw, mais Jean Michel day toog ñu kii, il faut mu tontu moom.
Ma ne xaalis bu ñu ko décaissé. Yaa ma dégg, Thierno war na leen am na ay kii procédure administrative yoo xam ne defuñ ko bon.
Waaw, moo mais ah moom du ragg deram.
Waaw, mais ah bien sûr.
Waaw.
Moo tax.
Peut-être loolu.
Bugul ku ko yan ku ko yan ku ko yan jumaa ji lay bañ.
Waaw, nañ ko ba pare, moom dugal nañ ko président.
Dafa Mbaye, dafa am lu évident, y a un scandale ici. Loolu c'est évident et dès lors qu'il y a un scandale, dañ ko war a démettre, dañ ko war a dàq. Ba pare ñu leeral ko moomuñu ah.
Kan ci moom?
Li mooy wax ji.
Thierno Alassane Sall si Source A mu ngi koy faram fàcce. Nee na ko yow Jean Michel da nga di gune rek. Fii ñu toll nii mbir yi daf laa féete kaw. Comprendre te après ngay comprendre.
Dafa gàtt ba fi ñu koy waxtaanee noppam eggu fa.
Eggu fa.
Noppam moo fa.
Nee na ko yow mii, yow bu ñu la waxee waxal ci miim réew, looy wax ci scandale boo xam ne wala loo xam ne mën nañ ko jàppee ne ab scandale. Nee na ko d'abord à un point n'a ni payé les frais d'études du consultant désigné par la DCMP, ni réglé la redevance due à l'ARCOP.
Oui, c'est le Sénégal, Seydou Kane moo fay loolu.
Oui, c'est ça Sénégal.
Lii mu wax nii c'est vrai.
Ñu ne déetawaa nga moo gagné fi marché 91 milliards, mel ni ku fi am bàjjan, sans avoir eu à supporter les charges élémentaires liées aux démarches administratives. Jean Michel nga ne da ngay tontu, bu la waxee tontu looy tontu?
ana Poto yi, Mame Mbaye, ana poto yi? Poto yi ana ñu léegi?
Moom Jean Michel xëy na dina photo yi.
Non, nañu ko wan, nañu wan poto yi.
Mais surtout loolu sax, xaaral. Après dinañ ci dikkaat, am na ci journal bi.
Poto yi ana ana poto courant Ana poto courant yi?
Temps bi moo
Comme ñoom ñu ngi ci liggéey bi. Mi ngi nii, s'il s'agit d'un marché d'électrification portant sur 1600 villages.
Ba pare sax moom, man xam nga lu ma jaaxal, mais Thierno Alassane Sall AOPC bii nii, mais ñoom ñoo war a tontu.
Waaw.
Pourquoi espagnol yi déggoo leen ci boobu ba léegi? Jean-Michel Sène moom mooy wax.
Mooy wax.
Mais ñi ngi wax xaalis bi fan la dugg, ñan nañ ko jox. AOPC nañ jox xaalis bi, mais ñoom ñoo war a tontu. Jean-Michel, pourquoi mu bëgg di tontu ci place su espagnol?
Waaw, Thierno nee na day dem Espagne. naa leeral.
Mais da nga fàtte Mais foofu policier yaa ngi ci enquête, dañu yàlla vous avez, xam nga policier yàlla, vous avez le droit de garder le silence.
Thierno dem na.
Tout ce que vous direz pourrait être retenu contre vous.
wax nga dëgg.
Moo tax ñooy nemm ne teg espagnol.
Ba defuñu la óole ne.
Déedéet.
Bu kenn wax.
Léegi daal, pour mu leer, moom Jean-Michel Sène na yóbbu yëf yi ci yoon, jeex na.
Jeex na. Wax dëgg yomb na.
Ñu def ba pare dem Assemblée nationale taxawal commission d'enquête parlementaire bu impartial, léegi dëgg bi ñoo xam fu dëgg bi féete.
Moo tax ki taxawal na commission boppam enquête parlementaire am, moom Thierno mi ngi doxal. Farba Sall depuis Tivaouane nee na mu ngi ñuy seetaan.
Ah, Farba, ñu ngi koy nuyu.
bu baax. Xam naa gàmmu gi moom foofu lay dal. Barthélémy Dias si Source A moom it wax na. Nee nañ wax fa dëgg li mu moom lay laaj. Mooy waa mooy mairie bi ak nag ni ñu ko bëgg a doxalee. Moom joxoñ na baaraam Moussa Balla Fofana ak préfet bu Dakar ak nii nga xam ne moom la ñu doxalee ci ay mbiram. Jamono joojee waa Gëm sa bopp lay jàmbaar ñoom it génn nañu taxaw yekk lu mel ni xeme nguur gi. Nee nañ diggante déficit, dette, croissance illusoire ak clientélisme, lii la nguur gi di dox ci jamono ji. Tribune yéen a kaay daal na ciy dikk ak waa Gëm sa bopp. Nee na ñoom ñii di nguur gi fi nekk dañu yaakaar ne kon réew mi boutique la. En tout cas te bu dee boutique it màgget na. Mascarade dëgg économique la ñuy dund fii ci réew mi. Te nag soo moytuwul dinañ tëñëx tëñëx xeex sénégalais yi ba dóor leen ci miiru wala kaana. Cadre yi Gëm sa bopp yi ñooy wax. S'endetter pour payer ses factures et c'est gérer un pays comme on gère une boutique en faillite. Waa cadre Gëm sa bopp yi les jàmbaar ñoom ñooy wax. Nee na le Sénégal ne mérite pas ça, ne mérite pas cette fuite en avant. Le peuple a droit à une gestion sérieuse, transparente et visionnaire.
Très bien. Maam, ñu jeexal.
Ñoom ñooy wax. Ñu jeexal.
Waaw.
Taskatu xibaar bi di Doudou Coulibaly moom dañ ko convoqué.
Waaw, ñu ngi koy apporter suñu soutien. Moom Doudou Coulibaly. Jeexalee ci li ngeen doon wax sànq, Walf Quotidien ak presse bi nga xam ne daanaka dañoo nërmeelu.
Nërmeelu.
Ñi ci mën a taxaw, ñi ngay taxaw di jayeex jayeex ndax mënatuñu dem. Ñenn ñi kër yi tëj na, ñenn ñi ñu ngi wàññi seen personnel, licenciement yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku. Daanaka lii la presse bi di dund. Waxtaan ngeen ci sànq lu am solo. Donc kii nga xam ne mooy Moustapha Samb, sociologue des médias, nee na aide à la presse bi wala subvention bi du màjjal, du yalwaan, du lu ñuy ñaan, seen droit la. Donc nañ leen ko jox. Jamono joojee ma leen jox di daje ci tës.
Merci beaucoup, à tout à l'heure.
Tës bi dinañ dem jam ñaajo, ay liggéeykat yu fa.